Yaa sama waay la, kooku moom baaxul.
Dëgg la de.
Comme nuñ koy defee rek, Dajjaal bu bon bii duñ ko sosal. Chaque fois ay waxam lañuy dem indi teg vidéo, ñëpp déggal ko seen bopp. Bu ñu paree ñu xool. Di leen fàtte ne live bi chaque jour la, astafurlah, chaque lundi ak chaque jeudi bu 22h30 jotee heure Sénégal, ñu ñëw def Dajjaal bon bii muy Mbacke Sakho, dajj ko mu soobee Yàlla. Ci ñu tàmbali ci vidéo yi.
Yàlla ab àttekat moom mi nga xam ne moo wàccee mu jëm ci yéen téere bi nga xam ne dañ koo faram fàcc. Ñun ñu bëgg a wax ne téere bi lépp, ñu wax bëgg a wax ne téere bi lépp nekku ci, wala Yàlla da koo digle nii rek détaillé wu ko foofu, te Yàlla ne moom téere bi da cee détaillé bépp mbir. Yàlla it waxaat na moom téere bi maanaam moom da cee leeral bépp mbir, mu wax ne tamit téere bi bàyyiwu ci dara. Kon ñun suñ ñëwee di wax leneen, kan la ñuy weddi ko dut Yàlla? Te li gën a doy waar mooy lii mu wax ne: innama umirtu an a'buda rabba hadhihi albaldati alladi harramaha wa lahu kullu shay'in wa umirtu an akuna min al muslimin wa an atluwa al quran. Mu ne man de digaluñ ma lu dul ma jaamu borom dëkk bii nga xam ne dañu ko wormaal, moom mi nga xam ne moom lépp, te dañu maa digal ma bokk ci muslim yi ak di tari alquran. Kon yonent bi ci boppam moom moo wax li ko borom bi digal. Ma ne leen léegi su ngeen gëmee ne yonent bi daa amoon sunna, ndax su ngeen demee ci alquran, Yàlla sunnatallah la saxal, sunnatu rasul wala sunnatu nabi wala sunnatu Muhammad kenn du ko fekk ci téere bi Yàlla. Ñu ne nekk léegi yonent bi sunnaam mooy loo xam ne da ko daan wax wala mu ko daan jëf wala nit daan ko jëf ci kanamam mu bàyyi ko ci. Ma ne leen définition boobu ngeen wax, ana kan moo ko wax? Ndax loolu Yàlla moo ko wax waa ndax loolu yonent bi moo ko wax? May leen définition boobu ay nit ñoo ko defal seen bopp ginnaaw.
Ok, jërëjëf Oustaz Aba. Comme dégg ngeen ñi ñëpp yéen a ko dégg seen bopp, Dajjaal bu woon bii li mu waxati moom ba léegi mu ngi jéem a fexe di écarter Seydina Muhammad sallallahu taala alayhi wa sallam ci l'islam ji. Léegi nag fan yëpp ñoo ko doon def live ci weeru koor gi, ñoom ñii gëm pas-pas bi ni ñu lot ci layal lii nga xamante ne nii moo nekk ci weeru koor gi, ndaxte alxuraan pàcc bu ndaw 183 ba 187 rek la wax ci mbirum koor. Léegi Oustaz Aba, ñu bëggoon nga ñëwal ñu, xool ñu, xoolal ñu, leeral ñu ndax Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, comme laaj yu baree bari ñu doon laaj ndax kuy tux ci weeru koor wala yu mel noonu, te ne ñoom lott nañ ci indi aay bu koy tontu, ak yu ku masturbé ci weeru koor ak yu bëree bëri bëri, ndax am na xeetu ngëneel yu am ci weeru koor ak yeneen te day nekk ci koor te alxuraan indiw ko. Bisimilah Oustaz Aba, ñu bàyyi la nga ñëw.
Waa asalaamaaleykum wa rahmatullah. Ñu nuyuwaat waa panel bi yëpp, ñu nekk ci kaw ak ñu nekk suuf di tapote, ni Moustapha di wax comme ni nga ko waxee rek. Bi passé indi nañu alxuraan, ñu xool ndax li alxuraan wax ci koor, ndax nit mën na cee xamee bu sa koor yàqoo noo koy defere, lan mooy yàq koor, lan mooy koor dëgg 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 dëgg. Mais amul kenn ku ci tontu. Leer na ñëpp ñi nga xam ne ñu ngi doon suivre. Ku ci yegg da ngaan xel lañu Yàlla jox, lii laa yaakaar, lii la war a mën a demee. Te ñoom ñoo waxoon ne alxuraan soxlawul nit du ci dugal xelam, Yàlla leeral na lépp. Waaye biñ leen posé question yi, dañoo génn loolu, léegi ñu jëfandikoo seen xel, te loolu lañ bañal yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Waaye balaa ñoo ñëw foofu, dafa am lu ñuy cof lu ndaw, muy dafa am benn baat boo xam ni Mbàkke Sakho da koy terroriser gars yi nga xam ne ñooy déglu, mooy maa faratnaa fi kitaab min shay. Yàlla mën a bàyyi ma dara, lépp gi ci téere bi. Léegi bu ñu la indilee aaya bi, daggal lañ la jox la numéro bi, demal nga xooli. Boo gisee da nga eh man su ma waxee kon am na leneen luy leer alxuraan, damay weddi Yàlla. Mu tëkku la ci nag, lii dafa leer, ku ko waxul da nga weddi Yàlla. Léegi lii lay nappee gars yi jàngul ba ñoom dootuñ ñemee wax leen lu loolu. Mais est-ce que aaye boobu alxuraan la Yàlla wax foofu? Ndax bépp kitaab boo gis alxuraan rek, alxuraan la ci Yàlla jublu. Kon man damay di yebal ci aaye boobu muy wax moom, mu nekk sootul An'am, aaya 37 ba 38. Ngeen xool, ngeen liir la la fa Yàlla wax. Yàlla fa wax lépp loo xam ne bind na ko ci nit ak daaba ki mala, ni ñuy fonctionner lépp. Mu ne lii lépp mi ngi ci téere boobu, bind naa ko fa, bàyyuma dara, te ëllëg naa leen fang indi leen. Ndax façon daaba yépp, mala yépp mi ngi si alxuraanu karim? Kalla. Kon wàlla waxul alxuraanu karim, la mu wax may lawxul mahfuus, téere boobu nga xam ne bind na fa lépp lu war a am ba keroog àddina tukki. Yàlla ni Wa ma min dabbatin fil ardi, amul dara luy dukkat ci kaw suuf, wala tairun yatiiru bi janahayhi, wala picc boo xam mi ngi naaw ak ay laafam, illa umamu amsalukum, wala xeet lañ comme yéen. Maa faratna fi kitaab min shay, bàyyi ma dara, lépp a ngi ci téere ba. Maa faratna fi kitaab min shay, bàyyi ma dara, lépp a ngi ci téere ba. Mu ne summa ila rabbihim yuxsaruuna, après nag ñoom ñëpp dañ leen fang, delloo leen ci borom bi subhanahu wa taala. Kon Yàlla dafa ni amul dara luy dukkat ci kaw suuf, muy nit, muy mala, muy daaba, lu mënti doon, wala njanaaw buy naaw. Kon loolu moo nekk soo suuf, nit ak jinne, lépp luy dukkat ci kaw suuf wala luy naaw moo nekk soo suuf. Yàlla mooy lii lépp xeet lañ comme yéen, am ndey ak baay, di juddu, di dund, di nelaw, di faatu. Yàlla mooy ñii ñëpp fang naa leen, xam naa seen nombre, bind naa leen ci téere ba. Léegi est-ce que turu mala yëpp sax mi ngi si Alxuraanu Karim? Newu ci déjà. Kon Yàlla bu ne daaba yëpp mi ngi ci téere ba, yow nga ne Alxuraan la Yàlla wax, ndax da nga dagg benn phase kese jox ko gaa yi pour terroriser leen, tiital leen, pour ñu bañ a wax leen lu Alxuraanu Karim, fekk téere al aaya bi waxul loolu. Kon est-ce que turu daaba yëpp nañ ma génneel segg ci biir Alxuraanu Karim, nañ ma si génneel jësit, nañ ma si génneel njamala, nañ ma si génneel bukki, ñeent yi kese lay wax, wala waxidul xarn, muy borom benn béjjén boobu, nañ ma ko ci génne si Alxuraanu Karim, seen tur ñëwu ci. Picc yi nañ ma si génneel ginaar, doo ko ci gis. Naat doo ko ci gis. Copine doo ko ci gis. Molim kanaara doo ko ci gis ci njanaaw yi. Waa naka la Yàlla waxee ni lii yëpp mi ngi ci téere ba, yow nga ne Alxuraan lay wax? Kon yow yaa weddi lu Alxuraanu Karim, ndax newu ci, newu ci, doo ko ci gis. Kon ban téere la Yàlla lay wax? Léegi nag ku jàngul, boo ko joxee daggitu aaya, bàyyiwuma dara ci téere ba rek, moom lay jàpp ci téere Alxuraan ngay waxal. Kon système bii la Mbàkke Sakho di réerélee gaa yi. Kon yeewu leen yéen ñi topp Mbàkke Sakho te xam ni ci ay tappal la nekk. Yebal naa leen ci aaya boobu muy wax, muy Sootul An'am. Da ngeen di dem aaya Sootul An'am, aaya 37 ba 38, di ngeen xam lan la Yàlla wax ni bàyyi ba ci téere ba dara, ban téere la Yàlla wax foofu. Beneen firnde bi, boo demee ci Sootul Huud aaya 6, Yàlla ne wa ma min dabbatin fil ardi, amul dara li dukat ci kaw suuf, illa ala Allahi rizquha, lu Yàlla mooy wërsëgam, wa ya'lam mustaxarraha wa mustawdaaha, Yàlla moo xam fan lay fanaan, moo xam bu faatoo fu ñu koy denc. Yàlla ne kullun fi kitaabin mubin, lépp bind naa ko ci téere bu leer. Est-ce que Alxuraanu Karim la? Kon téere boobu moo waxoon ne maa faratnaa fi kitaab min shay, bàyyi ma daal lépp a gis téere ba, téere bu lay wax. Kon amul dara luy dukkat ci kaw suuf wala Yàlla yow wërsëgam, te Yàlla mun a xam naa fu muy fanaan, xam naa fu muy faatoo, te lépp bind naa ko ci téere. Ndax Alxuraanu Karim du Alxuraanu Karim? Kon téere boobu la Yàlla wax ne maa faratnaa fi kitaab min shay. Kon bu daggee benn aaya jox leen, da ngeen di xool aaya fu mu commencé, ngeen ñëw ba foofu. Bu leen waru, bu leen nax ci Mbàkke Sakho, manipulateur la. Yàlla waxaat ni maa asaaba min musibatin, amul dara lay dal ci nattu muy musiba, fil ardi ci suuf, wala fi anfusikum, wala seen jëmm yi yéen, illa fi kitaabin mubin, illa fi kitaab, lul bind naa ko ci téere, min xabli an nabra'aha, balaa loola am, balaa Yàlla teg nattu boobu la Yàlla bind na koo pare. Yàlla bind na nit ki la ko naa dal ba keroog muy faatu. Inna zalika ala Allahi yasir, Yàlla mu ne loolu leen lu yomb Yàlla la. Illa fi kitaab la Yàlla wax, loolu bind naa ko ci téere. Ndax Alxuraan la? Ndax Alxuraan bépp natt bu war a Yàlla teg doomu aadama biraan mii li ko war a dal, accident yeeg, feebar yeeg, sibiru yeeg, tooy yeeg, lépp li ko Yàlla nar a dal, li maçon ba muy liggéey ak lam fa nar a am problème ak gamaar yi nar a tuuroog lépp, Yàlla bind ko Alxuraanu Karim. Kan la? Te Yàlla nee na lépp nar a dal doomu aadama, moo xam alalam la, moo xam ci jëmmam la, bind naa ko ci téere ba pare balaa maa wéyal loola. Kon ban téere la Yàlla wax? Téere boobu Yàlla wax ni maa faratnaa fi kitaab min shay, bàyyi ma dara, lépp a nga ci kan waxul Alxuraanu Karim. Kon bu leen waru ci tappalekat bii, caaxaankat bii di Mbàkke Sakho. Lii boo demee ci Suratul Hadiid aaya 22 di nga ko ci fekk. Yàlla waxaat lu gën a confirmé: wa indahu mafatihul xaybi, moom Yàlla moo yor caabi kumpa yi, laa ya'lamuha illa huwa, amul kenn ko xam ku dul moom Yàlla. Wa ya'lamu ma fil barri wal bahri, moo xam li ci jéere ji ak li ci géej gi. Wa ma tasqutu min waraqatin, amul benn xob buy wadd, illa ya'lamuha, lu Yàlla xam na ko. Mooy moom moo ko jox ndigal mu wadd, xam na kañ la wadd, xam na lan moo ko waddal. Wala habbatin fi zulumatil ardi, moo xam pepp bu nekk suuf, suuf si gën a lëndëmee, wala ratbin, moo xam lu tooy la, wala yaabisin, wala lu wow la, illa fi kitaabin mubiin, lu bind naa ko ci téere bu la nañ. Lii nii la amee. Est-ce que téere bu Alxuraanu Karim la? Déedéet.
Lawxul mahfuz la. Téere boobu la Yàlla ne maa faratnaa fi kitaab min shay, bàyyi ma dara, lépp a ngi ci téere ba. Mbàkke Saaxo ndax ne alxuraanu karim la. Kon kii manipulateur la, doo ko dëgg. Moo tax téere boobu Yàlla wax na ko ci alxuraanu karim. Te ah, li ma wax nii, demal ci sootul An'am aaya 59 di nga ko fekk. Yàlla wax na ni bal huwa qur'anun majid fi lawhin mahfuz. Lii alxuraan bu tedd la, nekk ci àlluwe yoo xam ne dañ koo sàmm, muy téere boobu lawxul mahfuz. Yàlla wa innahu fi ummil kitaabi ladayna aliyil azim aliyil hakim. Lii kat mi ngi ci ummul kitaab, mooy ndeyu téere ba, muy lawxul mahfuz, mooy alxuraanu karim bii ma nga ci ummul kitaab. Mooy lan? Mooy téere boobu Yàlla wax ni maa faratnaa fi kitaab min shay. Waaw, wa indana kitaabun hafiz, nekk na ca man Yàlla téere boo xam bu ñu sàmm la, loxo jotewu ko. Muy lan? Mooy lawxul mahfuz, téere boobu Yàlla ni maa faratnaa fi kitaab min shay. Waaw, wa indahu ummul kitaab, Yàlla mu ne moom Yàlla ma nga ca moom ndeyu téere yi, mooy lépp lu war a am ci kaw suuf, téere boobu ma nga fa. Boo demee sootul Xaaf aaya 4, boo demee sootul Ra'd aaya 39. Kon lii mooy li nga xam ne suñu borom subhanahu wa taala wax na ko ci téere boobu, mu ne maa faratnaa fi kitaab min shay. Waaye waa ji bu bëggee nax gaa yi nga xam ne tiital leen pour ñu mën a wax leen alxuraanu karim, day jël aaya yooyu mu firil leen ko alxuraan, dagg leen aaya yi rek jox leen. Kon waxul loolu. Bu nee suñu borom nee na wa tafsila kulla shay'in, Yàlla moo détaillé lépp. Ban détail la Yàlla wax? Détail. Gis nga, Yàlla lépp loo xam ne usul la, détaillé na ko ci alxuraanu karim. Mooy wax na julli, wax na koor, wax na asaka, wax na aji Makka, wax na la mooy riba, wax na lu baax, lu bon. Waaye Yàlla détaillé leer maam forom fàccewu ko. Ma jox la ci benn misaal nga xam ne Yàlla bu nee kulla shay'in, bul jàpp ni lépp lay wax, déedéet. Hud hud ba picc ba dafa ne buur bu jigéen boobu wa utiyat min kulli shay, Yàlla jox na ko lépp. Est-ce que buur boobu lépp laa moom? Mooy lu bari, tekkiwul lépp. Tudammiru kulla shay'in bi amri rabbiha fa asbahu la yura illa masakinuhum. Yàlla waxoon ci xeetu Huud, ngelaw daa ñëw di moxoñee lépp, waaye ngoxoñee lépp, kulla shay'in. Te fii la bàyyi asamaan, fii la bàyyi suuf, fii la bàyyi montagne yi, fii la bàyyi garab yi, waxuma dara, waaye illa masakinuhum, seen dëkk, waaye sax moxoñewu ko. Te kulla shay'in la Yàlla wax. Kon bu leen waa ji nax ci kulla shay'in lépp rek, nga ne lépp mooy lépp. Kon baat yi lay naxee. Moo tax may la ku jàngul dong mooy topp Mbàkke Sakho. Léegi boo nee tee bi détaillé na lépp, léegi Yàlla wax ni wa ma zubiha ala nusub, Yàlla araamal na lépp loo xam ne dañ koo rendil samp yi, tuur yeeg yooyu. Bismillah. Léegi benn waaye ñoo ne man moom rendi lu ma damay tuural soow, nga ne ko araam na ma déet, Yàlla kat rendi la wax, wa ma zubiha ala nusub. Léegi fan foo koy weddee yow? Yàlla lu ñu rendil tuur yi la wax, waxul lu ñu sottil tuur yi soow. Léegi isa alxuraan détaillé na foofu? Kon wax na la tuur lañ koy rendil, mais waxu la soow ba dañ koy sottil soow, dañ koy sottil nàkka. Mais kam moo la mën a wax ni soow beeg nàkk bi ci la bokk? Kooku mooy yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Kon yow mi gëm parfois alxuraan kese, alxuraan détaillé na, alxuraan rendil tuur dong la wax. Kon nit ma la wax ne man tuur yi rendilu ma leen, soow laa leen sottil, rendilu ma leen nàkk laa leen defal, rendilu ma leen ay dugub laa leen tegal. Léegi foo ne ko loolu araam na? Ban aaya? Te Yàlla wa ma zubiha ala nusub lay wax, lépp lu ñu rendi samp ya te sam yi noonu. Kon samp yi la fa nekk nekkul soow kese, soow nekkul deret kese, soow dafaa nekk, nàkk nekk fa, ay ñu fay teg ay dugub, ay mboq luñ bay. Est-ce que lépp alxuraan détaillé na ko? Kon benn si tudd muy ba ñu tur deret. Waaye yonent bu ñëwee nag moo lay laafaaleel lépp loo xam ne aju na ko, nga xam ne li ko Yàlla waxoon li tubayyina linnaasi maa nuzila ilayhim, la nga leer li ñu la wàccee ci ñoom. Kon nag benn point boobu lañ leen war rek ni ku ci sukkandiku da ngay nax sa bopp, da ngay nax sa bopp. Kon ñuy wax dëgg Yàlla ci ay caaxaan lañ nekk yoo xam ne dafa jéggi dayoo. Léegi nag ñu ñëw ci koor, comme ñëw nañu bii.